Non, mun naa ni déedéet sax, c'est-à-dire xam nga dafa nañu yàqamti woon combat bi rek, mais dérangé wuñu sax. Yàlla xam na loolu, dérangé wuñu sax, parce que lu mënuloon ñàkk la. Munoo nekk ci keppaaru Modou Lo, kii nekk ci keppaaru Balla Gaye, te ñoom ñaar xamoon nañ période bu.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi xaar le 22 juin diggante Zarko ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès, ñu ci ànd ak Baye Ndiaye borom Albourakh Events. Combat bi nag, yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen ko seetaan dès maintenant, mun ngeen jënd seen ay code ci seen affiche.com. Bu ko defee da ngeen am ay entraînement exclusif ci ki nga xamante ne moom mooy Zarko, naka noonu aussi ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès. Mais combat bi yemul foofu kese, parce que am na yeneen combat yoo xamante ne ñu koy bëre, sept wala huit combat yëpp ay mbëru grand combat lañu, ñu boole leen comme d'habitude, comme ni ko Albourakh di tàmm di defee, boole leen ci benn journée mu nar a nekk fête, nar a nekk aussi yendu. Le 22 juin la. Ñi gars yi nee nañ ñii nañ dem ndekki ci Seras, am na ñu ni nañ ñëw ndekki ci arène bi, parce que Albourakh du bàyyi dara, añ daf fay am, ndekki daf fay am. Bu ko defee nag ñu yendu seetaan combat revanche boo xamante ni jaaroon na fi diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni moom mooy Zarko. Seetaan ngeen Sa Thiès li nga xamante ni wax na ko démb. Tey nag adversaire am mu ngi nii, fas yéene wax ci digganteem ak Sa Thiès, wax ci diggante Grand Yoff ak Guédiawaye, parce que jour boobu derby la, ndax Papa Bari Bari war na fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior. Ñaari mbër yooyu aussi ku ci nekk déclaré nga guerre, ndax Papa Bari Bari nee na Grand Yoff moomal Guédiawaye, mais waa Guédiawaye nanguwuñ loolu. Loolu yëpp dinañ ci yaatal ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Mais balaa ñuy dugg ci loolu, Zarko, dañ lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu téléspectateurs yëpp, di nuyu monde de la lutte, di nuyu amateuru làmb yi, di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di nuyu Ndakaaru fukki penc ak ñaari ca dem yàq jëf nguy salaan xor mbot, di nuyu ñëpp, di nuyu sama mbokk Haalpulaar yi non bandiraɓe Haalpulaar en, on calminima no feewi, on jarama, Allah jarama. Min heeɓi ñalande le 22 minen e Sa Thiès. Kala to ɓiɗɗo mbimi o mbimami boni yo ɗaɓɓane men duwa, Allah dokku men victoire belɗo e dow makko. Di nuyu sama mbokku Koungheul, waa Koungheul, Port Ndramé, Makka Yop, Missira, Arafat, ñëpp bàyyiwuma kenn. Di nuyu aussi waa Gambie, di nuyu aussi waa Côte d'Ivoire, di nuyu waa Maroc, di nuyu waa France, bàyyiwuma kenn, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal ñëpp, di sàkku ñaan ci képp koo xamante ne xam nga yow doomu Grand Yoff nga rek, ñu ngi sàkku ñaan ci yow nga ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndam, di tàllaat loxo Grand Yoff ñëpp aussi, di leen woo ci combat bi ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax a baax. Ku ci mel ni xam nga Ousmane Sy, ñu ngi koy xaar ci combat bi bu baax a baax. Ku ci mel ni aussi tamit Yves Baraye, ñoom Formose Mendy, ñoom Diib, ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ci combat bi ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax. Di ci tàllal loxo aussi tamit Dukan, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu aussi Papa Bari Bari bu baax, di nuyu sama maam, di nuyu sama yaay, di nuyu sama soxna.
Macha Allah, loolu am na solo. Zarko, boo jógee ci combat, boo bëree ak adversaire, ñàkk combat ba nga war a ñëw jël si revanche, ban xeetu préparation nga koy préparer? Est-ce que dina bokk ak préparation bi nga nekkoon ci bi ngay bëree ak Ñaabu Ndaw, ci bi ngay bëree ak Ada Fass, ci ngay bëree ak Diène Kaïré, ci dynamique bi nga nekk nii, même préparation nga def wala am na loo ci yokk parce que adversaire bi moo bokkul ak adversaire yi nga doon bëre?
Non, man dama jàpp ne adversaire bi moo gën a nooy sax, parce que bii ñam naa ko ba pare, te boo ñamagul moo lay jaaxal, mais boo ñam ba pare mun la jaaxal la.
Mais adversaire bi nga ñam mu daan la, est-ce que mën na gën a nooy adversaire yi nga xamante ne da nga leen a nax daan leen?
Dama juumoon rek, boobu nekkuloon làmb quoi. Boobu Zarko mi ngi fubal nawetaan. Kii bi ñu bëre boobu man maa ci nawetaan bi.
Mais bi nga su mekkee comme Zarko bi la ñuy gis, même athlète la, athlète nga nekkoon, cëfër cëfër bi ñuy gis nii, tàngal ci signature, même Zarko bi lañ gisoon, da nga juumoon daanu.
D'accord.
Wala daf la mënoon daal la?
Non, mënuma saar, man maa bëgguloon làmb période boobu. Làmb daf ma bëgg quoi, te man jox moon làmb cër bi mu laajoon.
Ci ban côté? Ci entraînement, récupération?
Non, pas entraînement, maanaam comme fulaal làmb quoi, comme jël làmb def ko muy sama métier. Comprendre nga? Jamono jooju xam nga dama doon bëree di football, bëree di football. Comprendre nga? Maanaam focaliser wu moon ci làmb kese.
Da nga ko jëloon à la légère.
Loolu moo tax quoi.
Da nga doon bàyyi ay détails.
Dama doon bàyyi ay détails, damay war a contact sax bàyyi ko foofu dem football, ay football championnat Sénégal wala ma dem football nawetaan. Loolu tamit xam nga mu moo tax ñu perte ay repères ci biir, mais fi ñu tàmbalee foofu rek la ñuy eggalewaate, xam nañ combat bi fi ñu jëm.
Cëfër cëfër bi amoon ci géew bi aussi, xëccoo diggante Modou Lo ak Balla Gaye, Yow ak Sa Thiès ci biir géew bi, loolu ndax perturbé la woo woon ba nga yàkkamti sa combat?
Non, mun naa ni déedéet sax, c'est-à-dire xam nga dafa nañu yàqamti woon combat bi rek, mais dérangé wuñu sax. Yàlla xam na loolu, dérangé wuñu sax, parce que lu mënuloon ñàkk la. Munoo nekk ci keppaaru Modou Lo, kii nekk ci keppaaru Balla Gaye, te ñoom ñaar xamoon nañ période boobu tension bi ñu amoon. Kon donc loolu falee ko mu am, mënta ñàkk quoi.
Ndax loolu mën na amaat le 22 juin, ñu jékki-jékki gis Balla Gaye, gis Modou Lo.
Waaw, yow lu raw loolooy ñëw, bu raw boobooy ñëw, bu raw boobooy ñëw.
Loolu ngeen programme?
Si programme wuñ ko sax, loolooy am, bu raw boobu mooy ñëw.
Sa diggante ak Sa Thiès, lan moo tax yombul?
Waaw, mais munul yomb sax parce que
Donte sa diggante ak sa benn adversaire yombul, mais bii daf ci rawati, parce que su ma jumul, bi nga defee sa retour ba léegi ñoo ngi lay soog a gis nga def jàkkaarloo ak sa adversaire, dóorante am ci, donte ay ba mu xante yooyu doon nañ ci am, dóorante am ci. Lan moo tax seen diggante yombul?
Non, munul yomb sax. Peut-être amaana moom xelam moo toll foofu rek, mais man xam naa ne su ma ko si toppoon mun na gën a ñaaw wala signature bi mun na yàqu, mais jaruñu ko, day jaru ko quoi. Dañ xam ni xam buñ ko toppee ci li muy def nii, xam nga mun nañ def leneen ba signature bi egg foo xamante ni mun na fa bañ a egg. Ñu maîtriser wu rek, xam nga, ànd ak dal. Sa xam nañ ni du foofu la ñu war, malgré mun na ma tooñ foofu, mun naa ko tooñ. D'ailleurs jël na ay affaire sotti ma, man jël naa soccam, comprendre nga, te dóoruma ko. Munoon naa ñàkk xam-xam wala ñàkk concentration comme moom dóor ko, mais def ma ko. Dama xam ni xelam moo fa toll rek, amul lenn lu ma ko ci wax, mais dóor bi moom le 22 la. Foofu lañ ko gën a soxla.
Pour dire vrai, ndax Sa Thiès ak ñi nga mujjee bëreel ñoom ñoo ëpp doole Sa Thiès? Parce que gis naa ko sa benn interview nga ni Ada Fass moo ëpp doole Sa Thiès.
Fuuf.
Nga ni Ñaabu Ndaw moo ëpp doole.
Sa Thiès fuuf.
Diène Kaïré.
Non, Diène Kaïré bu ko doole.
Gris Bordeaux.
Nag moo Gris ñooy yem nag, moo Gris moom.
Mook Baye Mandione.
Baye Mandione na ko bu doole.
Mbaye Gouy Gui.
Waaw, yow Mbaye Gouy Gui day moroomam saa yow tamit.
Est-ce que nekkoo di déstabiliser sa adversaire? Mais wala loolu mooy leen?
Non, sama adversaire dafa dem ndox ma yow. Saa yow munoo daan Eumeu Sène nga bëgg daan Zarko.
Ah, mais Eumeu Sène nag moo daan ñëpp.
Waaw, yow dama bàyyi Eumeu Sène ni moroom papaam lay wax nii nga wér nga.
Doo trompé wu boo basé woo foofu rek, parce que kii moo la daanoon aussi, boo nee boo mënoo daan Eumeu Sène di daan Zarko.
Trompé wu. Xalaatuñ ko sax. Waaw, mais bañu ma ko. Non, daanu ma sax, daf maa gañe, daanu ma de, daf ma gañe. Dama gañe ak daan du benn.
Ok.
Man ñi ma daan yëpp dañoo bëre ma daan leen, mais moom daf maa gañe.
Kon combat boobu sens moo ko ci génne.
Chance moo ko ci génnee, moom xam na loolu sax. Moo tax ndem si yàlla si papam ñu koy ñaanal, xam nga fi mu tëdd, yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla xaare ko àjjana. Yuuxu yi mu yuuxu foofu gëj na ko yuuxu.
Pourtant am na ñu ne
Balla Gaye daw yi mu daw foofu gëj na ko daw ci àddinaam. Fa la gaañoo ba léegi.
mais est-ce que le 22 du ko da le 22 du ko daal?
Non, bàyyi naa daw, yow da nga dof. Balla am na lu ko doy ma bëgg tubay na lijjanti.
Mais am na ñu ne tamit rapidité moo ko génne woon ci combat boobu Sa Thiès.
Non, du rapidité sax, du rapidité, mënu ma gën a gaaw, c'est impossible. C'est-à-dire mooy lim la wax rek au début, man maa joxuloon làmb cër bi nga xamante ni laaj na ko quoi.
Pourtant foofu nga toog fi la toog démb, moom nee na moo la gën a gaaw, moo la ëpp doole, moo la dàq bëre, moo la mën, moo la ëpp fit, moo la gën a baax staff.
Bon, li muy wax noonu xam nga moom waa Géejawaay la, xam nga waa Géejawaay ñoom wax da leen a yomb, dañoo mën a wax ay am njaay joxal jóob, dañoo mën a dàgg sante, te man taluma loolu. Man li ma focaliser wu mooy ci le 22 incha allah ma dem jëli man li ma moom. Mais seen wax ñoom, man moom wax dëgg yàlla du ma dóor sama doom quoi.
Ndax nekkoo di dute ci Sa Thiès?
Dute non, wax dëgg yàlla, yàlla xam na ne du ma dute ci kenn, parce que moom coow li bokk ci, dañ ko cee boole.
Koo ci boole?
Balla Gaye moo ko ci boole.
Coow lamb wala coow combat bi?
Coowu combat bi bokk ci, Balla moo ko ci dugal.
Mais Balla Gaye yeeyu ci yàb bi ba léegi.
Non, waaw, parce que depuis bi ma koy tëkku ci ngénte Aziz Ndiaye bi, moom ci boppam ñu ngi, maa ngi taxaw, Aziz a ngi taxaw, ma ne ko may ma chance ci kanamu Aziz. Balla ne ma boo jëlee Sa Thiès boo ko daanee ma may la chance. Aziz ne ma boo ko jëlee boo ko daanee ma may ma tëgg ko.
Mu teg ko.
Ma ne ko du yaa ko wax, moom mooy mi ngi taxaw. Jasaakumulaahul xayran.
Est-ce que Aziz ak Balla jàpp ñu ne wala xamuñu ne da nga mënul daan Sa Thiès rek moo tax ñu lay wax loolu?
Non, ñoom amuñu xam-xam ci man.
Est-ce que gasaluñ la pax?
Non, munuñ ma gasal pax, man ab lébu la ma kenn du ma natt. Ñoom munuñ seen li ne sama bopp sax nekkul seen bopp, jegewu leen sax, maa ngi gën a baax bopp fuuf.
Fi nga eggoon Sa Thiès ba mu rëcc, ndax boo ko fa eggaatee dina rëcc?
Non, duñu egg foofu sax. Yow Lamine, kii bu amul sax dama koy dóor mu wàcc.
Samp jaaga xeex.
Billaay wallaay, bu amul sax dama koy dóor mu wàcc.
Mais Zarko, gars yi nañu doo xeex da yow da ngay xof nax say adversaire daan leen.
Waaw, xam nga yow sama signature ak mbay guy gi, yow yaa fa toogoon. La laa ko waxoon, dinaa la dóor ba nga daw.
Waaw.
Kii bu arbitre sifflé bu dawal damay wàcc, damay toj kanam bi. Maa daa xeex fuuf 100 000 yoon. Dama amuloon passion bi quoi pour toog di défoulé wu di xeex ak nit.
Kon sa stratégie nëbboo ko li nga nar a def fa nga koy wax.
Non, nëbb. Kii damay xeex ak moom mu koy duma ba mu daw. Moom na taxaw rek. Wax ma ay ñëw fii jàppante benn seconde nii bëri nii mu jeex de. Non, non, non.
Moom nee na ay xale nga fi nax daan leen bi nga ñibbisee ak léegi. Ay xale yoo xamante ne amaguñu expérience, tolloowuñ ak yow ci doole, mais say morom yëpp dañ laa jàpp daan la.
Waaw, mais sama moroom yi daan ma moo ma gënal man sama moroom papa daan ma. Samay moroom daan ma moo gën sama moroom baay daan ma de.
Mais ki ko daan moo daan ñëpp nag.
Déet.
Ki ko daan Modou Lo rek moo ko jaaxal, mais ak Tapha Tine, mais ki ko daan moo daan ñëpp.
Waaye Yow ki ñu daan moom ak ñoom kii di ma lees ñoo bokk génération.
Kan? Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Ki daan kii Sa Thiès.
Ki nga daan daan magam moo kii ñoo bokk génération. Kooku yow mënu ma wax lu may dégg. Ça c'est impossible.
Guédiawaye Grand Yoff derby la.
Géejawaay Grand Yoff, non, du derby de. Ban derby? Yow Géejawaay, yow Géejawaay, yow Géejawaay gañewuñu. Géejawaay benn défaite lañ, benn victoire lañ am si ñun muy Sa Thiès.
Ah non, mais Guédiawaye de defet yi nga am yëpp presque fa nga ko amee.
Non.
Guy gi fa la dëkk.
Guy gi dañoo mat sa niil. Guy gi maa ko daan mu daan ma. Maa ko njëkk daan.
C'est kii 50 Cent 50 Cent.
Ah, 50 Cent loolu sarax la rek. Bon, yow 50 Cent daan ma, yow papaam tëdd si digg géew bi di xataraay di daanu yësi. Loolu kooku xam nga ni kooku gëmu ko.
Ah mais ndam dafa neex nag, mais ndam dafa neex koo mënti daan ci àdduna ndam.
Non, non, loolu yow gisoo 50 Cent dañoo bëri mu daan ma, daanu ma sax, dama gañe ma toog nii di reetaan. Parce que Iba Mar Diop ñëpp loolu daf leen jaaxal.
Iba Mar Diop.
Zarko ñu gañe ko mu toog nii di reetaan parce que kii ma gañe xam naa ne maa ko mën. Saay nañu waxante dëgg te daanu ma sax, dama trois appuis laa def.
Ku ne ñu la daan ñëpp yaa leen man.
Wallahi azim, yàlla xam na ne
Kan moo la daan nga jàpp ni kooku moom daf ma mën daan ma ci ñi la daan?
ci ñu ma daan, non, à part usine doole daal, ñi si des ñëpp maa leen.
Non, arène laa wax.
Arène amul ku mu mën, kenn daana ko ma fi ku mu mën.
Ñëpp kenn imposé wu la daan la.
Non, kenn amul. Kan la? Kan moo ma imposé arène daan ma si ñi ma daan ñëpp? Kan? Guy gi imposé wu ma daan ma. Et Sa Thiès waxi nopp, 50 Cent waxi nopp, ak kan?
Modou Anta.
Modou Anta aussi dafa daw ba daan. Dañoo xam ne dëgg. Kan nga jàpp mu jàpp Zarko ci arène, jàpp Zarko mal mën a ko dóor ko bu muy bëgg a dee, jàpp ko daan ko? Kan? Amul, amul, mënoo ko génnee. Ñoom ñëpp man maay bëre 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 ba def erreur wala faux pas ñu soog ma gagné.
Faux pas.
Mais amul kenn ku ma koo xam ni taxaw nañu arbitre sifflé nga jàpp ma pëlëm pëlëmee ma dóor ma waaye yow def ma lu la neex ba pare daan ma, amul.
Sa diggante ak Sa Thiès, kan mooy diriger combat bi?
Non, man maay diriger. Sooy yow premier combat bi sax maa ko diriger, bii mooy raw.
Bu bii du ngeen daje bu arbitre sifflé yow yaa koy fecc.
Non.
Balaa jóg nga jóg.
Saa yow Lamine, yow man li may def sax duma ko man xaw ma sax, man na arbitre sifflé rek. Bu arbitre sifflé li may def sax duma ko xam.
Actuellement ñaata séance ngay def? Parce que moom mi ngi def trois, parfois quatre.
Waaw, moom mi ngi noonu, moom day daw. Ñun instant yi des fois ñu cof, des fois ñu def benn séance.
Est-ce que day dabu Sa Thiès bi toog fii démb ak poids bu wàññeeku bi, est-ce que day dabu?
Dañuy raay rek. Ah mais yow moom moo toll si wàññeeku. Ñun egg, ñun atteindre nañ suñu objectif. Ñun poids bi ñu soxloon am nañ ko. Instant dañuy maintenir rek. Moom moo toll ci loolu. Parce que moom xam na ne bi ñu tasee première signature xam na ne lu mu yor baaxul.
Waaw, nattante ngeen foofu. Tegante dënn.
Moo non, du tegante dënn sax, téyante nañu comme ay góor, mais xam na ne li mu yor baaxul. Moo tax ci guddi gi la dem entraîné ji.
Yow bi nga jàppante ak Sa Thiès noonu ngeen waxante.
Non, amul doole. Moo tax man la Ada Fass ak ëpp doole, Ñaabu Ndaw ko ëpp doole. Amul doole. Waaw, c'est tamit yéen ki xam nga yéen da ngeen di jaawale morphologie, da ngeen di jaawale gabarit ak doole.
Loolu man loolu laa mënul comprendre Sa Thiès ak ni mu mel. Masse.
Masse mun nañ ni sax masse sax des fois mu am tuuti doole, mais gabarit mooy maanaam nit ku rëy, mais rëy du doole.
Mais Sa Thiès bu rëyee bu ndaw yëpp day am doole parce que loolu doole la doon.
Waaye Lamine, yow guy rëy na waaye matut këriñ. Saay guy rëy na lool waaye matut këriñ de.
Benn affaire tamit daf ma jaaxal ci yéen ñaar ñëpp, amul kenn ku ci gis daray adversaire am, gisoo ci moom benn qualité.
Non, mais ban qualité?
Moom aussi gisul ci yow benn qualité.
Ban qualité la am?
Xeebante bu ngeen di xeebante noonu.
Mais ban qualité la am? Yow sa examen yëpp da nga ko raté. Ban qualité? Examen yëpp da nga ko raté. Lamine, da nga ñuy jox loo xam ne c'est palpable. Zarko, quoi qu'on puisse dire, mun nga ko juger ci ay années passées, D'accord, mun nga jël Zarko bu négatif boobu noonu nga wax ci loolu noonu, d'accord. Yaa ngi wax loo xamante ni ay war na def ay 10 ans wala 15 ans derrière nga bëgg wax loolu.
10 ans
Donc lan moo tax li nga xamante ni c'est dans 3 ans, lan moo tax mënoo wax ci loolu?
Pourtant moom nee na moom Zarko bi mu daanoo nag, Zarko tey bi benn la rek, changement amu ci.
Waaw, mais moom bu waxee loolu xam na ni waxul dëgg, day wax li ci gannaaw dëgg, parce que Zarko boobu mu daanoon célibataire la te bii marié la, loolu rek changement la. Kon nag na xool nit, xam nga nit booy wax malgré duñ ne lay war nga wax wala yow yaay raq diw nga koy sàkkatoo di wax lu la neex. Nit booy wax da ngay wax parce que ay nit ñoo lay déglu. Yee booy wax ci média ay nit ñoo lay déglu, da ngay jox ñi nga xam ne dañ lay déglu, da nga leen di jox loo xamante ni ñoom bu ñu la déggee dañ ni kii nii mi ngi ñuy wax dëgg. Mais yow ay nit di la déglu xam ne yow mii li ngay wax du dëgg, amul sens quoi. Parce que Zarko, quoi qu'on puisse dire, ces 3 dernières années bu mu ñëwee ba léegi ay preuves yu leer la teg ci table làmb.
C'est vrai.
Ba ñu nommé ko meilleur lutteur de l'année. Kon yow boo maanaam sa xol bu mettiwul wala soxoroo loolu da nga ciy wax quoi. Malgré bëre woon ngeen yaa 15 ans sala nga gagné ko garaawul, mais terewul da ngay wax li nga xamante ni moo tax yow ba nga jël ko. Yeah, parce que man dama ko ni woon dootuma la laaj te di nga toppaat sama ginnaaw bëgg bëri man par force, te laajuma ko, ñu mu ngi toppaat sama ginnaaw ba ma man maa ko mayaat loxo. Donc amul leneen, moom amul leneen lu mu wax loolu remercier ma. Leneen lu muy wax yëpp moom la engagé. Mais moom daf ma war a sant gërëm ma, parce que maanaam bu génnee géejawaay di dox ay xale topp ko, yàlla ak man la.
Ah rim ndax bu dul woon yow
Yeah.
chance bi nga ko may noonu, est-ce que du ko saisir?
Non, mënu ko saisir. Yow nga tamit mun dafa jot pour ma jël li ma moom, parce que yow am na fu ñu jotoon jaar man ak moom ba pare.
Foofu nga toog aussi, toog na fi démb, nee na yow maanaam moo la ay ambition, moo la ëpp ay objectif ci làmb, parce que yow maanaam da ngay kii rek, xamoo amoo plan de carrière.
Non, dañ koy day wax lu leer, dana man xaalis laay wër.
Waaw, amoo plan de carrière ndax lu la jox nga jël.
Waaw, mais Lamine, yow léegi yow bi mu la waxee loolu, lan moo tax neew ko ne Sa Thiès rectifier loolu? Parce que yow mi toog fii nii di ko poser question, xaalis moo tax nga toog fa.
C'est vrai.
On te paye. Moom lu tax mu jógee këram?
Mais sportif aussi plan de carrière, am ay objectif, nekk roi des arènes wala empereur des arènes.
Waaw, mais plan. Mais Lamine, xam nga man Sénégal, je vous comprends pas quoi.
Wala empereur moom intéressé wu la.
Non mais attends, xam nga man yow munoo ni lan la ñuy wax jour année 2000 yi, luñ leen lan la leen di dëkk bi di wax léegi, dañoo perte, yoruñu dara, di leen xas.
Waaw.
Te pourtant jour année 2000 yi ñoo doon jël seen xaalis di may nit ñi, di leen teral. Mais kan mooy liggéey te du te doo ci gagné? Mais moom est-ce que bopp bi baax na? Carrière sax, pour nga am carrière bu baax sax foog nga am xaalis. Parce que da ngay sa diététique da nga koy xool, sa médecin da nga koy fay, sa salle da nga koy fay, sa essence da nga koy jënd, ba pare war a nourrir say jabar. Mais moom nag xoolaat li muy wax. Man bu ma gisoon 190 millions avance, dama ko naan kii jël, te yëpp bu ma yàlla mayee wér dama koy bëree. Est-ce que comprendre? Kon moom li muy wax na ko xoolaat bu baax quoi. Sa carrière mënul am te amuloo xaalis. Ñaata pauvre ñoo nekk, ñaata maanaan pauvre sax, ñaata mbër ñoo nekk ci arène bi? Mais ñàkk xaalis moo tax egguñu fi ñu war a egg.
C'est vrai.
Kon na génnee ay waxu xaalis mu teg ko fële te mu wax nit ñi waxu sport. Parce que ñun waxu maanaam ñi koy déglu waxu sport lañ koy dégloo, pas mu dugg ci vie personnelle nit ki. Man mun naa dugg ci vie privée am, xam naa ko, xam naa seen kër, xam naa yaayam, xam naa jabaram. Comprendre nga? Ay doomam tamit xam naa leen, mais du ma ci dugg, ça m'intéresse pas. Yaa ngi comprendre? Nañu wax li nga xamante ni mooy làmb.
Da nga jàpp ne yaa gën a nekk sportif.
Bokkuñu sax niveau 100 000 yoon. Parce que maanaam moom buy wax da nga naan kii nii est-ce que li muy wax nii maanaam ak li ñu koy laaj benn la. Yow dañ lay laaj ci wàllu nit ki, mais yow carrière dafa mën a weesu nga ñëw si 2 ans jël meilleur lutteur, ñu nommé la meilleur lutteur, ba pare maanaam amul benn mbër boo xamante ni ëpp na la combat, nga def 6 combats 6 victoires. Léegi nga bëgg yow nga def teg la ay défaite ba doyal, nga bëgg wax man nga ne man sama carrière baaxul.
Mais nag dafa daan na ki gën a tëj ci làmb nag, Reug Reug.
Kan moo gën a tëj ci làmb?
Reug Reug wala bokk na ci.
Waaye Lamine, bàyyi ma nga ma bokk loolu dafa gën a tëj ci làmb. Non, déedéet.
Reug Reug tëwul.
Ñi gën a tëj ci làmb munoo si génnee Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang.
C'est vrai, ñooñu të nañ, mais Reug Reug aussi të na.
Waaw, mais kon soo mënee Reug Reug te Reug Reug bëreeguloon ñooñu, te actuellement Franc dugg na ci loo bi, soo mënee Reug Reug te Reug Reug bëreeguloon ñun, man du ma ko gëm Lamine. Am Reug Reug si yéen la tëddee, Reug Reug tëwul su ñun de.
Kon yow ah non, të na nag.
Non, dama lay wax rek, si ay ngaaxa yi la tëddee, ay paa yi nii la tëddee, tëwul su ñun de. Na ñam yu safi poobar yi, waaye da nga dof. Nañu ñam wala mu ñam Franc. Non, moom Franc sax bëri nañ mbapat, nañu ñam loolu, nañ bëri arène.
Ah mais bëreeguñu arène.
Na bëreeg Boy Niang, na bëreeg Ama Baldé, ñooy saf-safi. Mais nga topp si kangaay rek di géem rek nga foog ni yaa ngi si ne.
Mais Reug Reug bu saful woon dana jëlandoo ñaari avance, Ama Baldé ak Boy Niang yëpp.
Bëri na ko.
Non, dina ko bëri.
Nañ bàyyi ba mu bëri ko.
Xaar résultat bi. Wax nga Sa Thiès yaa gën a nekk sportif, mais nee na moom moo la gën a nekk sportif parce que athlète du entraîner boppam, te yow yaay entraîner sa bopp. Yaay entraîner sa bopp. Te nee na yaa ko wax.
Kii dafa neex. Kii dafa neex. Barki yàlla. Lamine, ay xam nga ay yi waxu nax sa xandak yi nii, nit bu koy wax moom doo ko faale. Moom ki koy entraîné nii man la njëkk a entraîné.
Gii.
Gii bi koy entraîné man la njëkk a entraîné. Gii entraîné na ma plus de 10 ans et poussière. Kon moom buy wax wax yi war na xoolaat boppam bu baax a baax. Kan nga gis muy entraîné boppam moom kese? Rock Énergie. Ñaata at laa fa def xamuma ko, te ci entraîneur lañ nekkoon. Te boobu gii moo ñu yore musculation. Pambay moo ñu yoroon comme coach. Maanaam moom moo toll ci jàng. Ñun du ñu ay nulaar.
Mais actuellement.
Ñun suñu examen dañ koy réussir. Ñun du ñu jox examen ñuy échouer. Moo tax moom loolu da koy jaaxal. Man sama salle boo fa demee, Ron moo ñu yore, coach Ron moo ñu yore salle fii nii Grand Yoff. Physique, mobile 1, Mot Sec, benn ancien joueur. Ak comment il s'appelle, Grand Mor. Grand Mor benn ancien mbër. Ñun ci ay loxo yu wóor, ci ay loxo yu wóor koŋ la ñu nekk. Mais bokkul ak nag man ma génn dem ni entraîner suma entraînement personnel. Xam nga kenn du dem géej wala nga naan da ngay xaar sa entraîneur, kenn du dem dîner nga naan da ngay yóbbu sa entraîneur.
Ci ay charge ak yooyu.
Ci ay charge ak yooyu, mais am na loo xamante ni yow boo koy wax nit ñi dañ naan kii nii est-ce que moom bopp bi, est-ce que li muy wax nii mi ngi koy xalaat. Mais même les joueurs professionnels sax dañuy am moment boo xam ne dañuy sàcc seen bopp, seen biir kër yi sax dañuy am seen ay saalu bopp. Mais sport du entraîneur kese moo lay entraîner tout le temps, tout le temps, tout le temps. Yeah.
Fi may jeexale ak yow mooy Zarko ban heure lay nelaw? Parce que Zarko 4 heures du matin wala 5 heures du matin mu ngi ci TikTok bi wala mu ngi ci Facebook wala mu ngi ci WhatsApp. 10 heures wala 11 heures Zarko mu ngi xoole. Est-ce que Zarko mu ngi am récupération?
Lamine, man xam Xam ban heure laay tëdd nelaw? Lamine, man 20 heures laay tëdd, pour te dire. Sama réveil léegi bu ma la ko génne woon, ma woon la sama réveil heure nelaw 20 heures pile, man damay arrêté lépp lu ma doon def.
Ok.
Le moo tax parce que man damay teel a yeewu, man je me réveille des fois 3 heures, des fois ma yeewu 4 heures parce que damay teel a tëdd. Yeah. Man bokkuma ak ñoo xamante ne xam nga internet daf leen sonal wala appel téléphone wala wax ni jël sa temps ci sa téléphone. Déedéet, man damay fay sama téléphone ma def wala ma def ko mode avion, 20 heures tëdd nelaw. Bu ma amul lenn lu may dox lu importance.
Moo tax ngay teel a yeewu.
Yeah, moo tax may teel a, man damay teel a tëdd, teel a yeewu.
Nee nañ nag teel a biddanti la le 22 juin da ngay biddanti.
Waaw, ñoom seen xalaat la ñuy wax rek, mais kii biddanti la dama le 22 juin à 19 heures.
Waaw.
20 heures, 21 heures. Yéen ñëpp sama kër ngeen di ñëw, mu neex leen mu naqari leen.
C'est sûr.
Non, man lu ma waat, man lu ma wax dama koy def. Journaliste yëpp sama kër la ñuy ñëw.
Kon rendez-vous bi le 22 juin la incha allahu rabbi, arène nationale. Lan ngay wax waa diaspora bi ak waa Sénégal ñi nga xamante ne dañ lay bëggee war a seetaan combat bi ci seen affiche.com?
Waaw, ñu gaaw jàpp côté rek, xam nga gars yi nga xamante ne xam nga am na loo xamante ni man ak ñoom digaale nañ ko, dañ jàpp côté, xam nga dem préparer ji. Ñu xam ni bés bi moom bésu waa Grand Yoff la, bésu zone 7B la, xaar yàlla, gangi doole, Léona, Arafat, Cité Bissab, zone de captage, Mermoz, Jëppal, nu ñu koy waxatee, Kasoor, waa Kasoor ak sama mbokk Pël Fuuta yi nekk marché Grand Yoff. Lamine, sama yaay ma yónnee message ne ma Pël Fuuta yi ñu ngi kaas rek. Nee nañ boo toogee si plateau.
Dee leen ci boole. Nee leen ci boole, waaye c'est vrai.
Dee leen ci boole. Sama yaay lañ dem di kaas seen doléance. Di la wan ni mooy li ñuy wax rek Zarko, xam nga maanaam beneen Zarko la ñu bëgg, xam nga indi loi Sénégal, ñoo xam ne ñun maanaam ñëw ñu ci làmb ji pour caaxaan wala ñëw nit di ñu xoolee benn bëtu boo xam ne yow bu ñu bëree da ñuy daan. Noonu Sénégal yëpp ñu ngi leen di lancer message pour ñu ñaanal ñu, pour ñu xam delloo si waat suñu xel, xam gën a téyewaat Sénégal, gën a xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko bokk te mënuñu ko séddoo. Donc lii ñuul ci soow bi dañ koy génnee, ñu fexe ko suukar naan. Di sant ñëpp nag, l'ensemble zone 7B, Bàyyiwuñu kenn Lamine, di nuyu waa kër gi aussi ñu fi fekk ñëpp, di waxaat li mooy li ñu waxoon bien avant rek, sa PDG muy Beuz, ñu ngi kontaan ci moom ci jëfinam ak yéen aussi tamit ñi liggéey ak moom. Yéen ñëpp ñu ngi leen ñu ngi fëddalewaat suñu kóllëre, di gën a jégaluwaat, di gën a xam ne xam nga nit mooy juum ci liggéeyam. Te tamit xam nga nit matul, te boo demee tamit ba ne Yàlla boole la ak ay nit nga xam te nga xam ne ñii sa ay nit lañu, am loo xamante ni bu demee ba egg ci da ngeen koy defar defar nu mu gën a rafetee. Di kontaan bu baax a baax parce que ñëw bi mënuloon ñàkk. Parce que boo ñëwuloon rek xam nga mun na juraat leneen, te loolu noonu ñun maanaam ñun du ñu nit boobu. Ñun à chaque fois dañuy wane que ni mun nañoo juum, mais mun nañu xam ni tamit fii la ñuy yem te lii la ñu war a def, te lépp lu ñu war a def dañ koy def. Di wax toutes les autorités aussi de Sénégal nañ ñëw jàpp ci làmb ji. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, PM Ousmane Sonko, ñoo leen jàpp ci làmb ji parce que làmb ji jeunesse bi dañ ko bëgg, Sénégal dañ ko bëgg. Ñëw leen ngeen jàpp ci, bu leen ci am benn complexe parce que c'est ay sénégalais ngeen. Ousmane Sonko dem na fi géej di bëre.
Si.
Lan moo waral loolu?
Parce que làmb la ñu am.
Parce que moom la ñu am. Moom rek nga mun a def ak koo mënta doon, ay nit taxaw di la seetaan.
Président Diomaye boo ko gisee geste yi mu doon def nga xam ni seetaan katu làmb la. Ay rii Ren Ak ni Yékini doon def noonu.
Mi ngi noonu. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, mais da lay wan ni deretu séeréer la yor. Kon ñoom nañu maanaam bu ñu déglu nit ñi, nañu xam ni mbër yi ak amateurs yi, nous sommes tous des sénégalais. Nañ ñëw jege ci jege làmb ji, xam ne làmb mun na bokk ci luy defar réew. Xoola sport yi Lamine, tubaab bi ñu ngi génnee façon xeetu sport bu nekk. Te ñun benn lañu am. Kon ñoom nañ ñëw téel ñu ko, nañ ñu ko jàppal. Même bu ñun bu ñu ko jàppalul sax, ñu jàppal ko suñu ay rax. Nga xamante ni ñu ngi ci yoon bi di ñëw.
C'est vrai.
Di wax aussi tamit di baalu àq ñëpp nag ci tabaski bi. Tabaski bi ñu ngi ciy baalu àq ñëpp, rawatina kilifa diine yi, kilifa aada yi. Waa Touba, Tiwaawan, Njaasaan, Canaba, rawatina suma wasila maam Thierno borom Daaru, Cheikh Modou Kara Mbacke Noreyni mi magam, ñoom ñëpp ñu ngi sàkk ci ñoom ñaan. Cheikh Modou Kara Mbacke, maam Thierno Ibrahima Mbacke Noreyni, ñoom ñëpp ñu ngi sàkk ci ñoom ñaan. Di tàllal loxo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di santaat suma soxna, di santaat suma mère bu baax a baax a baax, di sant suma maam bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Aywa, mu ngi noonu, rendez-vous bi le 22 juin, arène nationale, diggante Zarko, Sa Thiès, Papa Bari Bari ak ki nga xamante ne moom mooy Alioune Seye Junior. Waaye Double Moteur aussi war na fa jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Ñang Baalo. Nag Ñang Baalo nag damaa xam ne côté Grand Yoff lay toog wala côté Guédiawaye. En tout cas daal fête la, na ko ñëpp waajee incha allahu rabbi, ñu ci ànd ak Baye Ndiaye borom Albourakh Events. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, man la Zarko, ah ñu préparé suñu combat le 22 juin, man ak Sa Thiès, di sàkku ñaan ndam ci ñëpp. Ku ko bëgg seetaan nag nga dugg ci seen affiche.com, live pay per view.